Ci avion, ñu dal ci saret quoi. Donte je n'ai rien contre saret, parce que man sama bopp ab kaw kaw laa, mais daal c'est juste pour donner l'exemple ne
Côté luxe quoi.
Waaw, bon, xam nga population, Abdou Aziz, population dafa bëri ay catégories. À partir du moment où nit ñi dañoo ñëw bàbbeeku ñëw ci taax yi, xam nga bu ñu fàttalikoo Grand Latir, bu fekkee déglu nga Serigne Mouhamadul Fadil dans les années 60, mi ngi ko doon wax naan bàyyi leen taax yi ngeen toog seen dëkk yi. Dans les années 60 ans, bàyyi leen taax yi ngeen toog ci dëkk yi te ngeen toppatoo seen tool yi, nangam ak nangam ak nangam. Booba xëy na mi ngi doon anticiper ci lu mel nii. Xam nga dañuy wax suñu politique yi, mais suñu chef religieux yi ñu war a fonk lañ, parce que ñoo ëpp vision ñii. Gis nga Abdou Aziz, alxuraan njàngale mu leer la. Daf lay jox ay solution. Gis nga bu jafe-jafe ne këtt ni jon, boo toogee nga xalaat rek, di nga sa xel dina am ci benn aaya, maanaam benn verset wala benn xadis wala benn bayit, parce que ñoom ci alxuraan la ñuy inspiré ak xadis, mu jox la solution automatiquement. Booba sëriñ bi mi ngi doon artu lu mel nii. Nous sommes en 2025 ans. 60 ak léegi, defe naa ni at yu bari weesu nañ fii. Ñun ñii fi toog, defe naa ni ñi fi judd 60 bariwul. Du coup nga gis ne loola kon sëriñ Fallou doon artu yegg si na, mooy dañoo bàyyi àll bi ñëw ci taax yi. Waaye ndax àll ba daa amul dara nag? Loolu aussi c'est une mauvaise politique de nos différents régimes yi nga xam ne ñoo fi jaar.
Ñoo fi jaar, oui.
D'accord, xam nga gis nga HLM yii nii, jamonoy Senghor am na ay kër yoo xam ne dañ leen ko doon jox, ñu koy fay, maanaam da nga koy fay nànk-nànk.
Par tranche.
Location vente.
Waaw, location vente.
Location vente, voilà. Mais te xam nga ñaar nga doon joxe, Abdou Aziz? Maanaam kër yi 1 million la leen ko doon joxee.
10 000 Mermoz fii ñun 7 000 lañ daan fay.
10 000 francs ngay fay. Enfin man li ma d'après li ma gëstu, 10 000 francs nga doon joxe par mois. Nga xam ni jamono ji ñoom, nga xam ni Senghor vraiment il avait une bonne politique ah. Réew mi amoon na assainissement, réew mi amoon na cadre de vie bu baax. Parce que service d'hygiène da daan dugg ci kër yi di vérifier est-ce que yéen a ngi toppatoo seen kër yi, est-ce que buntu kër gi mi ngi set, nangam ak nangam. Mais lan moo waral, grand Amadou, ñu ñëw ba 2025, ñu mel ne ñun dañu reculer ay années derrière? Mais Senghor entamé na loolu. Mais yow, mais àddina cadre de vie la, sëñ bi. Un esprit sain dans un corps sain, a jismu salim fi aqli salim. C'est-à-dire maanaam yow fi nga nekk bu setul, sa yaram bu setul, sam xel du mën a set aussi. Il est évident que responsabilité dañ koy partager. C'est pour ne pas me focaliser spécifiquement sur l'autre Bilal.
Bilal, oui.
Malheureusement il est maire. Def naa Kër Massar Sud la, su ma juumul.
Oui, Kër Massar Sud, oui.
Kër Massar Sud. Il n'est pas à la hauteur de ses fonctions. Il n'est pas à la hauteur. Ça, nous le savons tous. Lui-même il le sait. Pape Latir mi ngi ko doon junj sànq, c'est-à-dire yow def naa yaa ko doon wax. C'est-à-dire maanaam buñ la joxee dara, boo ci mënul dara, da nga koy jéem a justifier leneen, pour jéem a brouiller xelu nit ñi. Bëgg da ngeen yaakaar ne parce que ñoom xam nañ ni la communication de Macky Sall
Parce que peut-être li si bettu nit ñi sax mooy moom attitude am. Verbalement nit ñi miin nañ ko, mais nag bu ñu demee ba physique bi aussi.
Waaw, mais non, xam nga violence, Abdou Aziz, violence toujours verbale lay commencer. Violence toujours verbale lay commencer. Après nag, léegi nag dafa am ñoo dégguloo Golbert Diagne nee na kii saaga di dóor moo mën ñëpp. Xam dañ ne kuy dóor a mën kuy saaga. Bu Golbert moom ni kuy dóor di saaga moo mën ñëpp.
Moo mën ñëpp, oui.
Léegi nag Bilal moom wax maa ngi koy junj sànq ci opinion bi, Bilal du bandi. Bilal xamul lu ñuy bànnee. Bilal amul fit. Parce que ku am fit du def li mu def. Da ngay xaar ba nit ñi taxaw Non, da ngay xaar ba nit ñi taxaw.
si yooyu.
Xam nga da ngay xaar ba nit ñi taxaw, nga xataraayu caméra yi teg la ay gët. Je sais pas c'est pour faire plaisir à Ousmane ou je ne sais pas qui, mais loolu moom du rôle am. Il faut qu'il sache que moom dañ ko fal pour mu dalal xelu nit ñi, jox leen ay espace yoo xam ne fi la ñuy mën a liggéeyee. Parce que tam li ñuy tuddee déguerpissement te Pape Latir di ko bañ. Loolu kenn mënut a wax ni réew mi dañuy def ay occupation anarchique, ce n'est pas possible. Mënuñu fi nekk réew mi ñu occupé fu ne nga toog fa di jaay kon ne c'est pas possible. Il faut qu'on se le dise. Mais nag il y a une façon de le faire, dafa am ay mesures d'accompagnement comme ni nga ko waxee. Yow prévoir loo dara. C'est-à-dire maanaam yow physiquement, Gis nga attitude, gis nga Pape Latyr mi def art martial, xam na ni attitude dafa am solo ci nit ki. Le respect, l'humilité, l'honnêteté, la persévérance et la maîtrise de soi. Nit ki boo jiitee nit ñi, da ngay am respect ci nit ñi, nga am humilité, nga honnête, mooy nga honnête ak sa conscience dans un premier temps, c'est-à-dire nga honnête ak sa bopp ba pare, Abdou Aziz. Maanaam sa xam-xam fa mu toll, nga xam ne yow sa xam-xam fii la yem. Nga bañ a dem au-delà de tes connaissances, de tes capacités intellectuelles ou je ne sais pas. Xam nga un maire, bari na fi ay maires yoo xam ne amuñu xam-xam. Mënuñu gérer ay collectivités locales, xamuñu nuñ koy maanaam.
Ce ne sont pas des intellectuels, quoi.
Xamuñu. Xamuñu, non, dañoo xamul. Maanaam exercice bi ñoom xamuñu lan la ñuy def ñoom. Est-ce que ma la wax nii?
Oui.
Mais loolu terewu la yow nga gëstu. Terewu la nga wuti ay partenaires. On a vu des maires yoo xam ne ay revue de presse lañ doon def. Ñu jékki-jékki ay wax ju bari rek ñu jox leen maires yi. Mais loolu saa waay, population bi ci seen bopp, bu fekkee ni que agsi nañu fii, ils sont en partie responsables aussi. Ah ben oui, ah mais ñoom ñoo leen fal di. Abdou Aziz, man su ma toogee di la déglu, man damay déglu sa discours. Su ma dégloo sa discours, damay analyser discours bi.
Oui, justement.
Mais non, chacun est l'intelligence est la chose la mieux partagée au monde. Mais nag intelligence dafa am ay degré, d'accord. Ay niveau intellectuel dafa am ay degré, mais ñëpp am xel. Nee nañu am xel bu doon jaay day lamb. Nit ki bu ñëwee taxaw di la defal discours naan la nangam ak nangam, même lu coow li bari bari, yow il faut prendre le temps de réfléchir kii nga bëgg a fal fii, et c'est pour 5 ans booy, 5 at. 5 at du ay caaxaan, du 2 fan, du 3 fan. Te 5 at lu ne xaj na ci. D'accord, donc nit kooku ñëw taxaw ci sa kanam naan la fal ma, fal ma, fal ma, da nga war a analyser, nga xam kii kan la. Da ngay ñëw, boo ñëwee di campagne, dana la yow mii bëgg a laaj suñu localité bi, ñun fii jafe am na nag ñu koy def.
Localité bi, oui.
Ah, am na, non, si am na ñoo xam ni ñoom bala ngay nekk maire saa yi da ngay wax lu leer. Waaw, mais nag bon, coowal Yewwi Askan Wi rek ñëw, mbumaay mi bari, coow li bari, benn Ousmane taxaw moom itam rek ndeysaan, gars yi jël ñëpp fal leen fii. Gis nañu ay maires yu bari yoo xam ni xamuñu la mooy liggéey bi. Bon, maintenant pour ce qui concerne ces trucs là nga xam ni defe naa ni ministre bi moom moo joxe ndigal pour ñu def ko. Man sama yoon nekkul. Xoola ci ñoom lu leen ci mën a fekk. Population bi mere leen ak ñàkk leen mere, parce que loolu ñoom seen problème la ñoom. Parce que noonu lañ doon def ak Macky Sall bi mu fi nekkee, naan Macky Sall baaxul, nangam ak nangam ak nangam, lu la ñu dugg ci. Léegi ñoom seen problème la, parce que ñoom ñoo àndoon ak booy yooyu di leen neexal pour jëlee fi Macky Sall, pour booy yi dal ci kaw Macky Sall, ñu mere leen. Et maintenant nag bu ñëwee ba nekk aux affaires, affaire bi wëlbati ko ci seen bopp. Ñoom xam nañ ni pour ñu mën a def dara lu stegi gët, faaw ñu embellir Dakar. Ils le savent. C'est-à-dire xam nga loolu mooy, Abdou Aziz, seen quelques affaires yi ngeen fi def nii, dafa am ay finition yu ñu ci war a def. Nous on a compris. Ñu ngi seetlu, ñu ngi def ay quelques embellissements, di defar, di nice niceal. Léegi loolu la ñu bëgg a jël comme bilan d'ici 2029, ni kat ñun ñoo defar Dakar, ñoo ko rafetal. Waa ji niñ waa autorité am na. Ni nii lañ leen bëggoon defaral, nangam ak nangam ak nangam. Mais attention, dafa ma daaneel rek.
Allez-y.
Dama bëgg ñu comprendre benn affaire, dama bëgg ñu comprendre ni le parti Pastef, faw ñu comprendre seen système de communication.
C'est-à-dire?
Waaw, xam nga Bilal li mu def démb nii, loolu affaire u sóob la quoi, pour attirer attention wu nit ñi, maanaam pour détourner, orienter nit ñi seen xel ci leneen.
Si leneen.
Pendant que nit ñi ñi ngi concentré wu ci way Macky Sall wax na lii, bind na discours bi, pilon pan pan, nangam ak nangam, jàppal bàyyil.
Parce que souvent ñu bëri dañ koy def ay mbir day am. Ñu ne teg nañ si beneen mbir pour étouffer loolu noonu nga xam
Waaw, mais xam nga loo xam ne jàll na ba pare. Ñoom dañuy malheureusement nag dañuy xaar ba jaan ji romb, ñu topp ci wati bi di dóor. Maintenant il faut que ñu jéem a sa Ousmane nag jamono yee passé dem na Italie, mu ne nañu yéegal niveau débat bi nag. Waaw, mais débat bi nag nañu yéegal niveau bi. Bilal li muy def nii du yéegal niveau bi mooy.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
C'est-à-dire pour daaneel ci waxtaan mu am solo ci Bilal. Ma concernant boobu. Li ma ci.